Waa, asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Je pense que boo leen gisee live bi rek ak suñu état de santé sax d'ailleurs peut-être laaju ko, ndax li gars yi di wax toujours, we are a little bit under the weather, rien d'extraordinaire nag, baat bee jàpp rek. Maïmouna Ndour Faye, dañuy la ñaan avocat yi ak famille yi nga xam ne yenay famille ñi nga xam ne ñoo deele ak famille yi nga xam ne aussi yéen la seen doom yi nekk ci biir kaso bi, famille victime yi yëpp dañu war a def plainte collectif contre Maïmouna Ndour Faye. Voilà, plainte collectif contre Maïmouna Ndour Faye, parce que nag Sénégal peut-être tey état de droit bi xaw naa nax say, waaye yàggatul. Donc dañuy ñaan famille yéen ñëpp, avocat yi, ngeen commencé koo bind, parce que Maïmouna Ndour, boo leen bàyyee xel, lépp lu yàqu ci réew mi, moom ak Cheikh Yérim Seck bokk na ci journaliste yi ko yàq. Voilà, Maïmouna Ndour Faye, bëgg nañu yéen ñëpp une plainte collective des détenus yi ak victimes yi yëpp, pour ñu def plainte collective contre Maïmouna Ndour Faye. Voilà, donc na ñëpp dajaloo, ñëpp ñëpp dajaloo des plainte collective contre Maïmouna Ndour. Ngeen jéggal ma, parce que nag lu ëpp tuuru, parce que jàpp ay doomu jàmbur, teguloo ko ci benn dëgg, ay accusation fallacieuse, di ko jël di ko teg ay doomu gor, naan ñoo rey ñii, ñoo rey nale. Mu ne ña nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, ñoom ñoo rey doomu jàmbur yi nekk ci mbedd bi. Loolu mooy ban façon wax? Te moom Maïmouna Ndour Faye mu nekk, bu dee nee na journaliste la, xam nañu ne journaliste canapé la, loolu xam nañ ko. Mais bu dee moom Maïmouna Ndour Faye journaliste la, moom na laaj Macky Sall arme yi mu jënd palais, dugal ko palais, pour lan la? Maïmouna Ndour Faye mënu leen wax loolu, mënul dem wax Macky Sall ak ñoñoom lan moo dugal arme yi palais, lan moo tax doomu sénégalais yi di dee. Mas ngeen dégg Maïmouna Ndour Faye muy accuser gouvernement sénégalais rey nit? Te pourtant xam na leen, mais dafa bokk ci xaalisu Prodac moom li mu ubbee teleem. Voilà, ñun nag dootuñu nangooti, dootuñu seetaanati benn sénégalais, benn sénégalais di ñu fontoo, duñ ko déglooti, parce que Maïmouna Ndour Faye moo leen gën a xam ne day fen, moo leen gën a xam ne day fen. Léegi nag parents yi, parents wu ñii nga xam ne ñooy détenu yi ak parents wu victime yi, yéen ñëpp a war a def collectif, porter plainte Maïmouna Ndour Faye, mu wax leen ku rey seen doom. Nañ ko porter plainte, porter ko plainte pour diffamation, porter ko plainte pour ay false accusation, parce que ay doomu jàmbur yu nekk ci kaso plus d'un an, nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci mettit, nga leen di sosal. Yow doo exemple. Na doomu sénégalais yépp, ñëpp, doomu sénégalais yépp, ñëpp nag porter plainte contre moom, parce que lenn li yabaate la. Maïmouna Ndour Faye dafa yab sénégalais yi. Naka la sénégalais yi yépp mën a nekk ci biir kaso, nekk ci jafe-jafe, seen yaay yi, famille yi tas, yow amuloo loo ciy teg lu dul nga sosal leen, nga fenal leen, te mu leer na ne li ngay wax teguloo ko ci dëgg? Yow xam nga ne li ngay wax tegoo ko fen, tegoo ko ci dëgg, parce que yow xam nga xel ne li ngay wax ay fen la, ay sos laa ki fen. Ki rey doomu sénégalais yi, xam nga ko, Maïmouna Ndour Faye, sa copain Amadou Sall, le financeur des nervis, Amadou Sall, le recruteur des nervis, ñun fàttewuñu leen. Lieutenant Mbaye Sadi Diop, lieutenant Mbaye Sadi Diop, démb turam laa bindoon, ndax comme ni ngeen ko gisee tey sama baat bi neexul. Lieutenant Mbaye Sadi Diop mi ngi port de Dakar, port la dem, lañ ko transféré pour ne ko demal toogi foofu nga noppi nga ne pat. Lieutenant Mbaye Sadi Diop bokk na ci bras armé yi nga xam ne ñoom ñoo doon entraîner nervi yi, di leen won nu ñuy tirer fetal, di leen jox fetal. Non seulement jàngal leen nu ñuy tirer fetal, mais jox leen fetal aussi. Voilà, lieutenant Mbaye Sadi Diop moom bokk na ci homme yooyu. Donc gars yi, ba léegi rek tur yi day feeñ. Nit ñi ñoom, tant que ñu ngi dund, Dinañu feeñ. Léegi dañ ko jël, soril ko, yóbbu ko waa Saint-Louis la nag. Dafa jege trop famille Marème Faye Sall. Déglu leen ma encore une fois: lieutenant Mbaye Sadi Diop, lieutenant Mbaye Sadi Diop dafa jege trop lii nga xam ne moom mooy nguuru Macky Sall gi. Xaritu ñoom Marème Faye Sall la, waa Saint-Louis la, nit la ku ñëpp xam. Lieutenant Mbaye Sadi Diop, bàyyi leen ko xel, lieutenant Mbaye Sadi Diop. Voilà, am na kuy ne volume mu baat bi moo baaxul, mais volume mu mbir mi dara jotu ko. Voilà, baat bi moo xaw a am nu mu mel tey. Voilà. Voilà, ndax yéen ak may dégg? Encore une fois, lieutenant Mbaye Sadi Diop, lieutenant Mbaye Sadi Diop, lieutenant Mbaye Sadi Diop, bàyyi leen ko xel. Encore une fois, lieutenant Mbaye Sadi Diop moom bokk na ci doomu aadama ya nga xam ne Amadou Sall ak ñoom Macky Sall dañ ko doon utiliser lu.